Faye, waaye également si teewaayu premier ministre bi nga xamante ne moom di Ousmane Sonko ak le président de l'Assemblée nationale di El Malick Ndiaye. Ñoom ñi lee ñoo fa daal di teewoon fële ca cour d'appel ngir daal di kon fekkee li nga xamante ne moom moo di rentrée boobule. Discours ba nga xamante ne le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di na ko fa daal di tenir, waaye également presque message bu clé bi nga xamante ne daal dina ko fa yónnee mooy, je cite : « Plus jamais l'histoire récente qui a traversé la période 2021-2024 ne doit se reproduire. » Maanaam daal justice bi dañoo war a am justice bu gën a responsable, justice boo xamante ne nii dina fi nekk ngir askan wi, waaye également mu tegu ci li nga xamante ne moom la yoon santaane, ba nga xamante ne période yu métti yi nga xamante ne réew mi traversé woon na ko fi ci diggante 2021 jàpp 2024, te ñu jàpp ne lépp loxoy justice mu ci woon. Li ni mel daal moom nee na bëggul mu daal di fi amaat ci li nga xamante ne moom moo di ci jamono yi ñu daal di jëm. Noo jàngatee li nga xamante ne d'abord mooy discours ba mu fa tenir ak na nga xamante ne noonu la événement ba daal di déroulé woo moomoo?
Oui, comme ni ko waxee. Ni événement bi déroulé woo ci forme bi. Déjà rek li nga xam ne boo ko gisee ci image yi, di nga am benn réflexion boo am, dina am yenn mbir yu ñëw ci sa xel. Mooy Bassirou Diomaye Faye bi nga xam ne le 15 avril 2023 lañu ko teg loxo. Boori 22 heures daal di ko jàpp. Mu nekkoon en prison. Ci loo xam ne jaay doole képp moom moo ko laloon. Mooy koo xam ne nee nañu dafa def ab tweet. Tweet ba mu wax, comme ni ko Ousmane Sonko rappelé yàggul dara. Li ñu doon teg Ousmane Sonko, justice ni mu doon dugalee loxoom ci wàllu politique. Justice ni mu doon exécuter ay commande politique ngir xañ ab candidat mu bokk ci ay élection, ñu gis jëfin yu ñaaw yu jóge ci justice. Te defe naa mën nañ cee dellu si mu nekk cette page sombre bi nga xam ne président junj na ko ci biir waxam. Le président Bassirou Diomaye Faye wax ci ay kàddoom ne dañu nekk di assister à une clochardisation de la justice. Ñoom ñi yoroon yoon jàpp ne baat boobu dafa nekkoon de trop. Moom président, kàddu yi nga xamante ne yëkkati na ko, ba loolu waral ñu teg ko ci loxo ba mu tëdd ci ay weeri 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 weer ci kaso bi. Loolu nekk étape boo xamante ne dafa doy waar, mooy jamono boo xam ne nit ki pour une question bu mu bind sur sa page. Je peux prendre l'exemple de Fadilou Keita bi nga xam ne nii tey gannaaw entre guillemets disparition bu ñaari ku mel ni Fulbert Sambou ak Didier Badji, ñu wax ni ki nga xam ne nii moom mu bind sur sa page di wax ne est-ce que nangam ak nangam amul, pour avoir dit cela, ñu daal di koy tëj ci kaso bi. Ousmane Sonko ci loo xamante ne nii ay mbir yu tegloo la, li si jiitu mooy le complot Adji Sarr nga xam ne ñëpp, en tout cas man par exemple ak ñu bari ñuy seetaan ñëpp bi que lii ay sos kese kese la yoo xam ne liñ ci jublu mooy ternir image yu Ousmane Sonko. Buñ ko mënee daan ba du bokk ci élection, ñu daan ko ba du bokk ci élection. Suñu ko mënee yàq deram, maanaam fexe ba yàq li nga xam ne moom moo di honneur am ci sénégalais ba dootul jar dara ci biir dëkk bi, ñu def ko. Mais ñu gis loolu, justice doon jàpp ci loolu ay nit yoo xam ne ñu ngi nekkoon au sein de la justice. Am na si ñenn ñoo xam ne sax keroog rentrée bi fekkee nañ ko, et looloo tax mu neex. Nga gis tey ñoo xamante ne nii, xoolal Ousmane Sonko bi ñuy yóbbu dossier bi di ko war a àtte sur l'affaire Adji Sarr, amul benn élément de preuve, c'est-à-dire Ousmane Sonko dañ koo jiiñ, ki ko jiiñ moom ci boppam moom ca PV ba gendarmerie la tàmbalee moom di wax ay incohérence ba ko doon déglu gendarmerie xam ne lii ay kàcc la yoo xam ne daf ko def. Est-ce que xam nga ne Adji Sarr dafa nangu ci kanamu Ndeye Khady Ndiaye ak Seydina Ousmane Touré que moom lii dañ ko ci dugal, xamul lu ko ci dugal.
Seydina Omar Touré.
Seydina Omar Touré, maanaam ne ko man su ma xamoon ne mbir mi day agsi si yow du ma si dugg, ci kanamu capitaine Touré. Maanaam capitaine Touré xam ne kii kon kii nii kii nga xam ne moom moo fi indi Ousmane Sonko ak Ndeye Khady Ndiaye mii, kii day fen. Mais moom aussi mu am benn responsabilité bu mu am, am rôle bu mu si joué, Ndeye Khady Ndiaye am rôle bu mu si joué. Ki nga xam ne nii moom mooy Alfousseynou Gaye, docteur Alfousseynou Gaye, am rôle bu mu si joué.
Parce que tey suñuy wax waxu viol, mais pièce maîtresse bi moom mooy li nga xam ne ni moom mooy certificat médical.
Effectivement.
Mais certificat médical bi ñëw teggi na loolu, lépp lu war a chargé Ousmane Sonko daf ko déchargé. Mais ñu am une justice boo xam ne dañ koo jox benn commande ne ko sëñ bi yow leen lañ la sant. Mooy Ousmane Sonko mii da nga koo war a daan. Wu yónni ay nit ci plateau de télévision ne leen leen lañ leen sant, dem leen ci plateau yi da leen wax suba ak ngoon lan la fa doon wuti, lu mu doon def foofu, nangam nangam. Mais Mame Mbaye Niang miy daw le fugitif, mais toog ci plateau di def ay récits, di wax wax yu ñaaw ci kaw Ousmane Sonko. Et ironie du sort, quelque temps après moom moo génn dem porter plainte Ousmane Sonko parce que Ousmane Sonko dafa wax loo xam ne dafa laal honneur am ci koo xam ne da doon toog plateau di saaga Ousmane Sonko nu mu ko neexee te dara du ko ci fekk parce qu'il y avait une justice en leur faveur. Et justice boobu tey la ñu bëggatul am, mooy justice boo xam ne dafa am boor bu mu fare. Léegi ñaar mooy am: justice boo xam ne ña fa nekk ñoom seen bopp ñooy jël seen ay responsabilités ne ñun dañuy moom suñu bopp, ak ay politique yoo xamante ne ñoom it dañuy équidistant, yem fa ñu war a yem, bañ a dugg ci dara loo xam ne ni dafay influencer justice. Ñaar yooyu defe naa moom moo war a ànd pour que li ñu bëgg ci justice ñu mën ko am. Et bi si jiitu, le président wax na ko, moom dégagé na ay responsabilités am. Maanaam président moo toog, ngeen toog, askan wi toog, mu mel ni xeetu tiiñal, mu ne leen seen liggéey def leen ko ni mu waree sans que mu am benn pression bu ñu leen ciy teg. Xanaa pression buy am kay moom moo koy tege. Moom moo war a teg de, moom moo naan li ngeen war a def wala li ngeen war a def. Moom moo seppi ay loxoom ne leen def leen seen liggéey ni mu waree, bu leen ci xool pression, bu leen ci xool kii fii la bokk ak kee fee la bokk.
Ak indépendance bu mat sëkk.
Benn indépendance bu mat sëkk. Waa indépendance bi nag ko ko war a compromettre président la, moom moo war a compromettre indépendance bu justice bi. Waaw, moom mi nga xam ne nii tey moom moo waroon xañ justice bi indépendance am boobu, moom moo leen ne may naa leen seen indépendance, def leen liggéey bi ni mu waree. Maanaam bugguma une justice boo xam ne dafay soumettre à l'exécutif, bugguma justice boo xam ne dafay ñëw di ma sibooru. Damaa bëgg justice bu moom boppam boo xam ne sama ñoñ bu tooñee ñu daan ko, bu ñoñu jàmbur tooñee ñu daan ko. Loolu moom mooy li Sénégalais yi yàgg bëgg. Et damay faral di wax ne l'élection du président Bassirou Diomaye Faye, mais Bassirou Diomaye Faye, Sénégalais yi d'ailleurs am na ku ma ko wax keroog, mais Sénégal dañoo fal le président Bassirou Diomaye Faye pour justice ba pare balaa ngaa tudd leneen. Vision Sénégal 2050, dañoo war a def nangam ci réew mi, dañoo war a xam nga ñaar yi dafa tegu ci kaw, maanaam fexe ba la yàqu woon ci réew mi muy institution yoo xam ne dañoo dem ba seen xar kanam am beneen gis-gis bu ci Sénégalais yi am, justice bi dem ba cette clochardisation bi président doon wax. Président nag war a redorer waat blason bi, maanaam fexe ba justice boobu noonu tey mën a am beneen xar kanam bu yees. Ñu assister à li nga xamante ne ni moom mooy conseil supérieur de la magistrature, mu seppi am ñu mu seppi, am ñu nga xam ne da leen jox ay responsabilités. Mais da ngay def taxaw seetlu ci ñi mu tabb ci yenn bërëb yu stratégique yi, c'est-à-dire koo xam ne dem ak bërki dem ba ko président ne defal, dafa ne defu ba. Yow nga nekk président nga dem tànn kooku ne ko yow laay dénk, lan nga si jublu? Ñaar moo am. Dafa am ñoo xamante ne nii terme bi dama koy bañ a wax, mais mi ngi sama xel, xam naa ñii kii dinañ jëlil seen bopp. Ñoo xamante ne nii ñoom mbir mi daal yaa ko yàggal, yow yoral weccet ak privilège rek, ñoom pare nañ quoi. Ak ñoo xamante ne ñooy bañkat yi. Léegi le président bi mu ñëwee, mais dafa def choix ci bañkat yi, bañkat yi nga xam ne yow ñooñ da ngaa fekkee Macky Sall ne leen def leen, ñu ne defuma, Abdoulaye Wade ne leen jàppal diw, ñu ne leen jàppuma,
Maanaam ñi ñu bëggoon a defloo dara ci lu tegul ci yoon.
ñu bañ. Waaw, yow bu dee yow da ngaa bëgg ñoo xam ne da ngaa bëgg ñii kat justice boo xam ne dama koy téyel sama bopp, moomal ko sama bopp, su ma nee defal ñu def, su ma nee bàyyil ñu bàyyi. Waaw, da ngay dem xool mor yombala yéele nga jël leen dénk leen, ñoom nga xam ne saa yi ñoom amuñu éthique, wecceet lañ gëm. Boo leen joxee privilège, boo leen ne tëjal moom Mouhamed léegi ñu tëj Mouhamed. Waaye yow nga jël ñooñ teg fële, nga dem xool na nga xam ne dañ leen a def leen ñu bañ, nga ñëw indi kii nga def ko ministre de la justice, kii nga def ko procureur, kii nga teg ko fee, kii nga teg ko fee. Mooy sëñ bi yow pare woo pour que yow ñooñu di def ay commande politique comme ni ko ñële doon defee. Donc ma jàpp ne loolu c'est hyper important. Moo tax xam nga kàddu ay fait daf koy accompagner. Mën ngaa wax kàddu waaye say jëf day waroo ak li nga wax. Mais président Bassirou Diomaye Faye, choix bi mu def ak nit ñi mu tabb ci conseil supérieur de la magistrature bi, ñi mu responsabiliser le ministre de la justice, le procureur, dafa dëppoo ak discours bi mu def. Parce que bu fekkoon da ngaa tànn ñeneen ba pare wax lii de day am problème, dañ naan la ah sëñ bi sa wax jeeg sa jëf ji de am na lu si méngoowul.
Xaw na wutoo.
Et je pense que mu toog moom mi ñu jàppoon ki nga xam ne heure bi daaw mi ngi woon ci kaso bi ci tooñ, mu mën a toogaat tey jii ñu wër ko mu nekk seen kilifa.
Waaye
Moom mooy ki nga xamante ne nii moom mooy kilifaay képp ku nekk ci réew mi. Mu mën a toog waxtaan ak ñoom ne leen ah damaa bëgg nag yi fi xewoon bu mu fi amati ci biir réew mi.
Effectivement.
Dañoo bëgg justice boo xam ne justice bu Sénégalais di wóolu la. Justice boo xamante ne tey ki nga xam ne nii néew doole la, bu ko borom doole bi tooñee mu gëm ne li muy wax ne justice moo war a nekk dernier rempart. Mais suñ ma tooñee sax ba ma xam ne sëñ bi dem naa ba ñàkk pexe, man xaaral ma dem fële. Li moo tax ñu koy woowee fi mbaxane doonee benn.
Waay, ci kanam yoon
Su ma demee fee donte waa ji milliardaire la, man ab 100 francs der laa. Donte waa ji milliardaire la, 100 francs der, donte moom milliardaire la, man may ab 100 francs der, mais am naa yaakaar ne su ma ko yóbboo si yoon, non su dee moom moomu tooñ moom la ñuy daan.
wala 200 ndeer.
Contrairement ak li doon am ci biir réew mi, kenn dalee tooñ nga ne ah bàyyil rek moo la ëpp doole, boo demee nangam nangam dafa nit da lay mën a sax ne la man dama am connaissance wala dama am tel poste wala dama xam diw wala diw sama nijaay la.
Waaye da ngay sonal sa bopp.
Sénégal gii ñu toll nii tey jii nii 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 nii, waaw demal nga tooñ nit ñu wax nga naa ay diw sama nijaay la, demal ndax ku bëgg a def na dem def. Donc tey loolu lañ doon yàgg bëgg, mooy réew moo xamante ne nii tey mais jaay doole du fi am. Xoolal réew moo xam ne kii day sàcc alalu Sénégal ba pare di dem di topp ñay dénoncé ne yow da ngaa sàcc alalu Sénégal, ñoom la ñuy bundu xataal. Xoolal tey diffamation, kuñ ci woo ñu ne la yow da nga diffamer diw. Diffamation am na ñoo xam dañ leen di juger, dañuy tëdd seen kër nelaw ba biddanti yeewu woo avocat bi, allo ça va, ñoom lu ñu décidé, ñu ne ah ñoom de yow de condamné nañ la, wala ah ñoom de nee nañ nangam ak nangam. Ousmane Sonko pour mbirum diffamation dañ kaa jàpp toj otoom génne ko jagat jagatee ko dugal ko ci fourgon yóbbu ko tribunal ne ko da ngay wuy force. Moo lay woon ne nekkuñu woon ci dëkku yoon. Donc loolu le président discours am bi mu def dina indiwaat benn conscience ci ñooñu, ñu xam ne il faut que ñu changer seen.
Te surtout beneen leçon boo xamante ne également mu ngi si mooy ñooñu xëy na nekk ginnaaw décision yooyu yëpp, ñoom ak ñoom ñi nga xam ñoom lañ doon teg acte yooyu, ñoom ñoo jàkkaarloo woon, maanaam l'actuel président, l'actuel premier ministre, l'actuel président de l'Assemblée nationale.
Xoolal li Yàlla di def Mouhamed, xool li Yàlla di def.
Ouais.
C'est-à-dire ñi jiite institution, le président de la République, le président de l'Assemblée nationale, ñaari personnalité yi gën a màgg ci réew mi. Kii daaw heure bii da nga koo takkal ab bracelet ne ko doo génn Ndakaaru. Kee nga jàpp ko dugal ko Cap Manuel, moo ay moo bëri yu bëri ñu bokk chambre bi nekk fa.
Wallaay.
Tey jii nii nii ñooy toog, mais le président de l'Assemblée nationale El Malick Ndiaye mooy toog nekk kilifa bokk si ñuy jiite jotaay bi. Le président de la République taxaw, le premier ministre bi nga xamante ne ni tey coow lu ñu doon wax yépp, yi ñu doon def yépp, moom moo nekkoon, moom moo taxoon ñu bëri ñu ko doon def, mu mën a taxaw tey en tant que kilifa. Le conseil constitutionnel, mais Badio Camara bu jàkkaarloo ak Ousmane Sonko, bu ko waxee ak bu ko waxul dina am gàcce, bu ko waxee ak bu ko waxul. Mooy ki nga xamante ne nii Badio, man dama gëm ne am na fu mu defee lu warul, waaye nag wax dëgg Yàlla suñu accès fii rejoué na si rôle.
Ouais.
Mooy man dama waaw, même si xaw na li ñuy wax il n'est jamais trop tard pour bien faire, c'est-à-dire yu bëri def na ko ci njuumte lu ñu d'accord, mais nag ba mu demee ba dernier moment bi moo ñu si génne wax dëgg Yàlla.
Jël na responsabilité am quand même. Un peu tard.
Léegi nag Badio moom tey bu jàkkaarloo ak Ousmane Sonko, nga xam ne dañoo ñëw jël Ousmane Sonko dem yóbbu dossier candidature am boobu daanaguñ ko de. Ousmane Sonko bi muy dem di déposer ci candidature am boobu, il est éligible tout comme man ak yow. Ba mu déposer ba noppi la ñu gaawantu boxoñ mbir yi yóbbu ko Cour suprême, ñu daan ko ci mbirub daan boo xam ne sur mesure la. Lenn la ci jublu mooy waa ji daan bi na ko teree éligible, ñu daan ko moment bañ ko daanee, c'est-à-dire Ousmane Sonko dossier yi mu yóbbu ca conseil constitutionnel amul fenn fu ca daan am. Foofu itam problème amul condamnation.
Maanaam amul condamnation.
Et conseil constitutionnel moom buy jël en compte, du jël en compte li nga xam ne dafa xew la ba nga déposer sa candidature ba noppi. Xamul lu mu jël en compte bi ngay ñëw li nga ëndaale, maanaam ndax yow bi ngay ñëw fii di déposer ji ndax éligible nga am déet. Ma jàpp ne Ousmane Sonko foofu dañ koo tooñ. Mooy moom bi muy ñëw conseil constitutionnel di déposer candidature amul condamnation. Maanaam ñoom dañoo toog rëdd ab papier boo xam ne dañ naan la Ousmane Sonko yow da ngaa dañ laa daan parce que éligible oo nangam ak nangam ak nangam, ba noppi toog di xaar pour ñële joxe décision ba ngir ñu mën laa notifier ne la yow mënoo nekk candidat. C'est-à-dire dafa mel ni job boo xam ne dañ ko synchroniser ci diggante conseil constitutionnel ak cour suprême, ba pare toog di xaar ñee pare pour que ñoom it ñu mën a joxe seen décision. Donc yooyu léegi nag ñu toll foo xam ne dañoo war a weesu yooyu dem ci étape boo xam ne am nañ un président boo xam ne wanewul benn volonté pour di téye justice.
Un président boo xam ne, mais le premier ministre bu demee ba taxaw naan l'État a failli à sa mission, ci ñoo xam ne ñoom ñoo nekk, ñoo téye exécutif bi. Te ni mu ko waxee, ñu bëri di pervertir wax ji. Ousmane Sonko dafa ne man su ma neexoon ma woo Ousmane Diagne, ne ko Ousmane, mu ne ma naam, ma ne ko Vito mi damaa bëgg nga def nangam, te da koy def parce que je suis son patron. Waaye defuma ko. Ñaari yoon yu ma ko interpellé, dama ko ne dama lay interpellé en tant que candidat, damaa bëgg nga def attention parce que gis naa lii ak lii ak lii ak lii ak lii. Te pourtant bu ko neexoon daf naan ko: "Hey, monsieur le ministre de la justice, man le chef du gouvernement dama ne defal lii ak lii", te da koy def. Et comme il l'a précisé, mais maanaam ñoom ñoo bëgg a dem ci réew moo xamante ne du nekk réew boo xam ne justice bi dañuy soumettre à l'exécutif. Et jàpp naa ne ñu ngi ci jéego yooyu, bëri na yoo xam ne dinañ ko ci joyanti. Assise de la justice, bëri na dogal yoo xam ne jëlee nañ ko fa te ñu war koo appliquer. Lu jëm ci, xam naa day dégg guddal boo ci duggee au conseil, nu mu tuddati waay, Conseil supérieur de la magistrature.
Supérieur de la magistrature.
Mais coow li, président daa war a génn ak daa war a dugg. Ku nekk maa ngi gis am na gis-gis boo ci am. Le président de la République nekkul. Ce qui est important, c'est pas président li mu bëgg a def. Li important mooy lan moo gën ci réew mi. C'est-à-dire ñun dañu gëmoon que, personnellement gëmoon naa ne le président dafa war a génn ci Conseil supérieur de la magistrature. Mais nag xam nga affaire bi du affaire rek damay def lii par force dama koy def. Non, non, c'est pas ça. Boo bëggee gouverner noonu da ngay daanu, mooy di nga nar dara. Saa waay, man damaa bëgg a def lii, Mouhamed. Ba ñuy commencer émission bi léegi léegi, c'était pas prévu que ñu commencer par sujet bii nii.
Effectivement.
Wax mais dañoo toog ñu ne saa est-ce que duñu tàmbalee lii? Te kii la ko wax da nga xam ne kii yeey na la parce que am na fu mu teg lim la wax. Président bu ne damaa bëgg a génn, gars yi ne ko: "Ah président, attention, ñun xamante nañ suñu biir, ñun magistrat yi."
Waay, bu ñu sañoon.
Ñi fi ne ñii. Ñii fi ne nii. Ñii fi ne, président boo roccee say loxo ba leen ak doole ji. Ñi fi ne ñu doon invalider ay candidature yu jàmbur, ñu doon def ay naka sudul noonu. Imaginel ñooñu noonu nga xam ne ñoo fi des ba tey, ñu si bëri ci ñoom. Nga jël doole ji ne leen ata léegi yéen am ngeen pouvoir boo xamante ne nii yéen mën ngeen a doxal, musiba day am. Donc je pense que loolu yëpp pour man lu ñu war a mën a waxtaanee waat la. Li gën daal mooy ñu génn ci ère boobu, dugg ci ère réew moo xam ne réew mu juste lay doon, comme ni ñu ko diggee ak Sénégalais yi.
D'accord, merci beaucoup Momo Vito Gaye. Fii Momo daal di daanalee, maanaam ñu jóge ci li nga xam te ne ñëpp jàpp nañ ne nekkul woon ak lii dëppoo ak yoon, ñu tegu nag ci yoon bi nga xam te ne moom la ñëpp.